Maman Vaisselle, borom vaisselle yu chic, tubaab classe, car macha Allah, lépp luy xeetu verre boo fa demee di nga ko am fii ca Cambérène 2. Ba shop Khalifa, lépp luy xeetu tissu, coton, wax, itarget, java, lépp loo bëgg ci xeetu tissu rek, waa shop Khalifa ñoo ci mën fuuf. Bu ñu fàtte nag borom produit bio yi, Maman Africa. Maman Africa mi nga xamante ne ay xeetu produit fu nekk la ko jëlee partout en Afrique. Waa Kilish Beauté, macha Allah, ñi nga xamante ne lépp loo xalaat ci xeetu maquillage, make up, coiffure, cérémonie, tresse, pose ongle, pose cils, lépp luy jekkal doomu aadama rek. Maya Couture ne ko doo ci wetti, maa leen di jàppale ci xeetum robe marinière, taille maam, grand boubou, lépp loon bëgg ci xeetum création rek, Maya nee na maa leen koy kubal ba mu baax. Ñu wàcc nag ci Dadouche Beauté, macha Allah, borom soin du visage yi, borom pédicure, manicure, da lay defa ba sa kanam mel ni bébé, sa tànk mel ni bébé. Ñoo di may seen série corps appartement.
Ya.
Waaw.
Korite bi nag moom lu muy demee?
Yii, loolu moom c'est déjà réglé, mën naa ni sax.
Ah, damaa war a sañse de moom.
Moussa Teraanga. Dinaa ko woo suma jugee léegi mu yónnee la xaalis. Mais avant sax korite boobu ma sax waxee korite gi sax, dañu war dem ci yow kii Dadouche. Dadouche Beauté, gis nga sa picc yi commencé na génn sa kanam.
Gis nga man kay xamul lii nan la.
Foofu mu dindi ko ba mu set. Waaw, mu dindi ko ba mu set. Bu ñu fa jógee, Maya Couture, xam nga ko?
Maya Couture dama ko dégg.
Maya Couture, waaw, toos xam na ko, dinañu fa yóbbu. Parce que nee naa ko dama bëgg commandé ñaari robe maa yow, parce que dañu am benn gan bu war a ñëw.
Tos moom daa sikk de, mais dafa Tos rek.
Lépp la xam, lépp la xam moom daa Moo piyee laalu mooy caraxu Sénégal.
Mooy noonu la.
Voilà, bu ñu fa jógee dañuy dem ci, am na ku ñu may wax Kinish Beauté. Cité Amisson la ñu wax.
Cité Aline Sow.
Waaw, mais bu ñu ñëwee foofu rek, waaw, après ñu ñëwee fa dem daal di préparé wu. Après bu ñu paree ñu naa solo moo solo ñu génn ñu dem, dégg nga.
Waaw, baax na.
Waaw, léegi après am problème nag, te xool lu fàtte ne moom moo ngi ñëw de.
Ah bon.
Nee na ma daal jël.
Naa ko xaar, kooku dañ koy teeru.
Ay bagage am teg na ko, neen daal fii lay woon rek.
Instant bi maraan mi daa war a gën a neex, xaas bi dugg, korite gi mën a neex, yaa ma gën a xam.
Salaamaaleykum.
Thomas moom bu ko da ngay tiital.
Man ma toog, may la ma toog nii tuuti.
Poussa nga sama yére nag.
Ah déet, tooguma ci sax de. Naka mu yéen a ngi ci jàmm?
Ñooy sant bu baax, Thomas.
Ah, seen toogaay bi rafet na de.
Merci.
Saa baa yéen a ngi am jàmm rek.
Ñooy am jàmm kay.
Man de dama génnoon rek. Doon am ku ma seeti woon fële. Waaw, far Yàlla dogal fan maa ngi la bëggoon woo téléphone sax, ne la soxla naa ko.
Ba jàmm.
Far may dugg ci kër gi ci suuf rek, am lu ma doon xool, dégg na sa baat fii. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, maa ngi jéggalu nag ci li fi jot a xew. Waaw, ngeen baal ma rek, xam ne ñàkk xam la woon ak ñàkk gëstu nit ki. Looloo waral nag li ma dal rek dal ma, waaye maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax.
Ay Thomas kay waroo ñoo jéggalu sax. Xëy na kat dangaa bëgg lu yomb, ñàkk jom rek.
Ah déet, bu ma ci xas.
Abus de confiance nga def ci man de, est-ce que xam nga loolu?
Ah, waaye ku ñëw dina
Même bu nekkul àq bi moo la plainte te dañ lay tëj. Yow sama ñaata million nga lekk? Yow Thomas, war nga maraan sama xaalis yow. Yemuma ci nga jël kër gi def ko bordel.
Ah, ban bordel laa ko def?
Ah, da nga yàgg dégg mu li xew ci kër gi. Sa sëriñ boobu bii la doomu jàmbur, ñu ne diir mu fii la doomu jàmbur.
Kan?
Tas si ay sëyu jàmbur. Sàcc xaalis jàmbur. Ah, déet nag.
Waaye yow xanaa chinois bi si kër gi moo la fen loolu?
Ku fi chinois fii? Ah.
Yow da ngay baal àq wala ngay tontu?
Waa déet, léegi coow li yëpp jar ko fi. Gis nga gàtt gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. Man damaa ñëw pour baalu la. Tooñ naa la, def naa
Balaa ma laa baal, dinaa la ko nekk sama dënd ba mu jeex tàkk, ma doog laa mën a Man na xam nga dama la doon génne kër gi, da nga am sens.
Waa meloo woon nii de.
Te yow laa la waxal léegi nii nii Nouria pour génne la kër gi. Parce que man yéen man xaw ma ko. Du mu siyaa du jël këram bële tëj ko, fay appartement, mooy fexe wut benn kër dugaleen ci. Amoo lay loo may fajal lu gàcce gi. Kenn musuma dégg ci dëkk bi. Yow loo ma naraloon yow mi tëju ma. Tuuti nga nag pour tëju ma nag. Sa jarbaat daal war mënoo maa tëju. Lu ma xam ci diggu dëkk bi mënoo koo xam. Da nga xam ñaata million laa fay yow? Da nga xam ñaata million laa fay?
Man balaa maa dee rek mu dindi ma xanaam bi rek.
Waaw, baax Man du ma la wax dara.
Yow boo amoon gàcce.
Man moom du ma la wax dara. Voilà. Bu dee da ngay baax laa mën ngaa dem.
Waa baal nga ma.
Baax na.
War ngaa sant chinois bi, gërëm ko de, ni ko noonu yaa nga dellu dëkk ba.
Yow sa bi noppil.
Noppi ma.
Kañ ngay dem toos?
Waa ndax baal nga ma?
Duusi setagul.
Raxas ka duus.
Toujours réunion familiale Big Tons.
Yow moom ba nga tekkee ko ba léegi kenn mënu laa téye.
Sa mbaxalu géej la.
Man maa ngi yegg ci biir.
Amee.
Waaw.
Maa ngi.
Ki nga la borom xaalis bëri bi. Man naa la fan Tons.
Yow da nga ñàkk jom yow.
Waaw, loolu
Man de waxuma la dara man. Yiw yiw lu ngeen sëriñ sëriñ.
Yow toos war nga jàpp di ko toroxal ci digg nit ñi, li ma ko yàqee doyut. Amoo benn benn respect ci nit yow.
Mais yow moom.
Eh ah.
Kër yaa ngi toj de.
Lu xewati?
Kaa laa dégg. Kaa.
Kaa.
Lu xew fii moom? Waaw, waaw, apparemment yéen seen plainte bi mënoon mujjee ak seen 35 millions yooyu noonu.
Man loolu day métti sama bopp bi.
Bi nga ñëwee ci kër gi la kër gi am problème.
Instant benn problème 100 000 francs laa am nii, dañu war a laal appartement Korité bi. Boo jékkoo foofu Ndiaye nga baal ma tuuti.
Waaw, xoolal.
Dégguñ de. Baamtuwaat ko.
Allo, waaw moom. Waaw, yéegal, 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 ñoo ci kaw.
Da ngaa jël jéem sa kër.
Waa, jógal génn.
Lan nga bëgg? 100 000?
Waaw.
Dinaa la koy def, demal.
Laa wóolu.
Demal rek.
Ak ca Diouf.
Eh.
Laaj ma la.
Waa ji satago de.
Boo ko bàyyi dalay yàqal. Man kii xaw ma nitu lan la.
Mais li nga def baax na.
Li ma la waxoon rek.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na ngeen def ñu
Ah, moom mooy noonu sama càmm.
Ça va, yéen a ngi si jàmm?
Borom Londres.
Waaw, gis nga.
Waaw, borom billet yu bari yaa ngi nii.
Na ngeen def?
Ci loo nekk?
Ça va, yaa ngi si
Billet yaa ngi nii.
Ça va. Ça va bien.
Mais dégg rek maa lay soog a gis.
Maa gis nga boobu dem ay ñàkk solo.
Waaw, Sénégal.
Ça va, Sénégal a ngi.
Waaw, mais naka Sénégal seen tey bu rafet ah.
Dégg nga, bàyyi tooñ ma.
Et moom kon xaaral ma dem te ñëw.
Yaa may tooñ ñi de.
Dama am sama benn xarit bu ma war a seet ji fii rek. Léegi ci kanam moo ñëwee ñu préparé dem ci Dadou Dieng.
D'accord.
Ci kanam.
Bul yàgg de.
Kon yow nañ déggoo.
Waaw, kon Ok, merci beaucoup. Ça va?
Ça va bien.
Si jàmm.
Sant.
Yow photo yi may envoyé ak nga mel nii dafa am différence.
Photo yee ma dàq.
Non, yow yaa
Non, non, photo yee ma dàq.
Ça va?
Ça va bien.
Ça va, ana paa bi?
Ça va, paa yi mi ngi fi.
Si jàmm ak mère?
Mi ngi ci jàmm waa.
Xam nga rek, ma jógee Londres, ma ne xaaral ma def fii tout droit.
Ah, noonu la.
Pour mën la gis, xam nga jaral nga ma ko.
Boobu de maa ngi ñëw gis la. Namu la, yàkkamti laa gis.
Est-ce que namm nga ma?
Di la dégg, waaw, boobu bu baax.
Soo ma namee, lan mooy firnde loolu?
Ah, namu naa la moom, xam naa ko. Xam naa trop.
Soo ma namee, lan moo koy firnde?
Lan moo ko firnde? Yow lan nga bëgg?
Waaw, xam nga comme que dama sonn. Ak avion yi, xam nga. Damay benn sas. Bëggoon nga wàccee coono bi.
Fii moom kër gaa ngi nii dal jàmm, boo ñëwee di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi kafree. Waaw, fii moom àjjana la.
Kon nag kooku aljana la. Kon bàyyi ma dem jëfi aljana.
Waa, gis nga noonu lay demee.
Comme ay ni ñoo nekk aljana.
Waa, gis nga noonu lay defee.
Kon
fekk si ko óorul ay ni bu mat óorul ay ni nag.
Léegi kon foo ñëw
Mu ci biir. Non, fii laa ko leen toog nii.
Non, non, dama la namoon nag.
Waaw, maa la ko xam naa loolu kay.
Xam nga sama yaram dafa am lu muy Waaw, mais kon bu dee dëgg la, ñu dugg si biir.
Maa ngi koy gis nii say bët. Maa ngi toog nii rek.
Non.
Toog nii rek waxtaan wàcc.
Non, mais li ngay gis sama biir bët yi lan la? Lan nga gis?
Man sama bopp laay seen nii.
Sa bopp ngay seen nii. Léegi nag pour ma bëgg, ndax voyage bi coono bi wàcc, dama bëgg ñu dugg si biir ma am luñ def.
Ñu am luñ def. Comme?
Waaw, mais yow xale nga wala mag?
Man? Ah, wala rek ma la jox.
Mais sama yaram li muy laaj, dama bëgg ñu dugg si biir nga jox ma loolu.
Fii dañ ne la daa am lu ñuy joxe, maanaam bu sa yaram manqué dara.
Yow ñaata million laa la yónnee?
Man nii million bu ko teg sama loxo.
Yow laa ko envoyé.
Ban compte man?
Man sama xaalis kenn du ko lekk.
Ah, ko ko jox, laaj ko ki nga ko jox.
Léegi daal chérie, comme que yow yaa tax ma jógee Londres ñëw. Nañ dugg si biir mu am luñ def xam.
Yow salaamaaleykum, maaleykum salaam, am luñ def, yow tamit nag dara nga de.
Foofu la réew mi toll léegi. Sénégal lu la
Nax nga sa bopp nag.
Léegi daal chérie.
Eh, bàyyi waa dem taxawal.
Non, non, nañ def nii.
Non, dara. Nañ toog nii rek.
Waaw, mais xanaa waxoo fii aljana la.
Eh, àjjana ba ci.
Ah, mais nañ dem si biir solo.
Bàyyi ma.
Mais li nga ma ay bàyyi. Ay envoyé sama xaalis nga xam ne dama koy lekk.